Internetu Feeling Dakar, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës nag moom moo di décès Thione Seck mi nga xamante ni dañoo daal di wax rek ni que dafa daal di amee woon doomu jàngoro bi di coronavirus. Dinañ ci ñëw, dinañ waxaat tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna mi nga xamante ni war na jàkkaarloo ak doyen des juges ni ki altine bi ñu dëgmal. Ci noonee dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Sonko mi nga xamante ni nii actuellement mu ngi wër li nga xamante ni moo di mouvement citoyen yi di leen seeti. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 ak combat bi nga xamante ni war na koo amal ci digganteem ak Bombardier. Mbokku internet Feeling Dakar, li moo gën a fës ci xibaar yi, ñu ñëw ci faram-fàcce gi. Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Comme ni ma leen ko waxee woon ca njëlbeen bi rek, dañ koy dooree ak ki nga xamante ni moom moo di Thione Ballago Seck mi nga xamante ne ni wuy ji na boroomam ni ki dimanche bi ñu génn. Ñu daal di joxe information ni que moom Thione moomee dafa daal di amee woon doomu jàngoro bi di Covid 19. Ci noonu sax moom Thione di daal nañu gis rek ba mbas mi tàmbalee ci benn plateau télévisé, moom nag daal di woon na ci àddu. Dañuy daal di teewlu yooyu le kàddu.
Mais defe naa ne bu corona moo pire que, moo gën a pire que atum xiif ma. Parce que loo xam ne ci ngelaw li la nekk, invisible, incolore, inodore. Comme ni nga koy waxee. Bu la duggee rek, bu Yàlla dimbaliwul fa ngay jaare, parce que moom say globules yëpp lay rey. Corona moom la ñuy wax mbas. Mbas ñu bari ñu faatu. Kër yi di daanu. Pont yi di xar, oto yi da yooyu itam mbas la. Genre feebar yi itam mbas la. Mbas nag ci liñ ci wax ñi ko moom bu wàccee ña muy jëkk laal mooy borom alal, kilifa, borom tur. Man nag heureusement que man bokkuma ci ñoom tur.
Mu ngi noonu, kàddu yooyu la ki nga xamante ni moo di Thione Ballago Seck daal di yëkkate woon gannaaw mbas mi ba mu duggee fi nga xamante ni moom moo di ci Sénégal. Ba tey dañuy desandi ak Papa Thione, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Guigui. Moom nag ci IGFM daal dina fa yëkkati ay kàddu di wax rek ni que Thione Seck da ko doon considéré comme li nga xamante ni moom moo di doomam. Ba tey dañuy daal di teewlu rek kàddu yi nga xamante ni moom Guigui daal dina ko yëkkati.
Foog naa ne relation bi ma am ak moom, moom la artiste yëpp am, parce que artiste bu wax rek day mel ni man maa taxaw di wax ni ko ñëpp di woy. Ah, Papa Thione, man bi ma génnee daf ma oo woo ma ne ma man la Thione Seck. Ma ne ko, ma ne je rêve ou quoi? Mu ne ma non, man la reetaan ne ma ah bés ni ki tey tuddee naa la Guigui Ballago. Ah, maa ngi def sax benn témoignage réseaux sociaux yi ne sama papa bi mu génnee àddina moom ñëkk a woo. Sama papa mi ngi génn ànd ci guddi gi, mais moom 6 heures ou 7 heures du matin la ma woo. Maa ngi ne sax fan la ko yëgee. Mu ne ma la laa la waxoon? Ma ne ko papa, loo ma waxoon? Mu ne ma la laa la waxoon? Ma ne ko danga ma ne woon man maay Guigui Ballago, yaay sam papa. Mu ne ma ko bul jooyati papa. Donc mu génn àddina comme dafa ma rappelé jour boobu. Donc ma ne ma ñàkk naa encore beneen papa. Di ko ñaanal nag fi mu jógee, ah fi mu jëm yal na ko gënal fi mu jógee. Ah te xam naa ne sax mi ngi ci jàmm parce que nit ku baax la Thione Seck. Fu mu nekk na nit ñi reetaan, nit ñi kaf. Man dama ko doon def comme maam. Ah, projet CEDEAO bi su ma demee, su ma waxee day ree ba daan si suuf ba ñu ne ko yow daal xaw ma dangaa fan Guigui xaw ma, tellement que dafa nekkoon nit ko xam te ne comme xale oyof. Ah, bokk nañu gën a oyof nag ci artiste icône laay wax Sénégal, icône yi, parce que moom Thione Seck bu ñoddi woon vraiment su ma ko bëggee gis, même su ma nekkee artiste damay wut audience, mais këram amul sens interdit. Donc di jaale muumi sama sister, xam ne sama album bi muy génn daf ma jàppale ñàkk ki ñaan. Ah, keroog dama feebar sax, mais dama dem jaale ci dëj bi parce que lu ñu bokk la, moom tam mu ji ma ko muumi, ma koy jaale bu baax a baax a baax.
Ci li nga xamante ni moo ñeel Thione Seck nag, dañ koy jeexalee ak ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck. Moom nag dafa daal di yóbbante animateur bi di Abba No Stress, di ko wax rek ni que Mu ngi sant di gërëm ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour ak Ismaïla Lo, gannaaw ba nga xamante ni ñoom nag ñëwoon nañu teewe li nga xamante ni moo di enterrement bi. Gannaaw ba nga xamante ni nag ñoom dañoo bàyyi ba ñëpp dem rek, ñu daal di taxaw ci li nga xamante ni moom moo di bàmmeelu Thione Seck, di wéetoo ak moom. Mu nekk nag loo nga xamante ni nii kàddu yooyu la ki nga xamante ni moo di Wally Seck yóbbante Abba No Stress, ba noppi nag di wax rek ni que ñoom sax daal dinañu tuur ay rongoñ ci boobule bàmmeel. Waaye nag kii di Aba moom, gannaaw ba nga xamante ni nii moom nee na sax waru woon liggéey, waaye nag kàddu yi nga xamante ni nii Wally Seck daal na ko koy yóbbante, looloo waral nag mu ni ko da ngay dem liggéey ngir message bi nga mën ma ko jàllaleel. Moom daal Wally Seck nee na mu ngi sant di gërëm ñëpp, képp koo xamante ni nii taxaw nga ko. Waaye tamit nag daal dina beral cant ak ngërëm ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour ak Ismaïla Lo. Moom Thione Seck nag ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Bu ñu génnee foofu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna mi nga xamante ni nii bañ ko tegee loxo ba tey daal dina yàgg. Moom nag Guy Marius Sagna, nañu xaarandi rek li nga xamante ni moom moo di niki altine bi mu jàkkaarloo ak doyen des juges bu 10 heures jotee. Leneen lu ci mënti am tamit dinañ ko andiwaat ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Bu ñu jógee foofu wax ci ki nga xamante ni moom moo di Sonko. Sonko nag, gannaaw ba nga xamante ni coowam beeg Adji Sarr jamono ji nag néew na ñi nga xamante ni ñu ngi ci àddu ba tey, waaye nag coow li daal dina des, ndax nag daal dina ñoon wax ni que kii di Adji Sarr dafa daal di feebaroon, ba tax na nag journaliste bi nekk Walfadjri moom nag daal dina ci àddu, dañ koy daal di teewlu.
Mais Adji Sarr ci boppam jamono yii, ku waxal Yàlla xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, te jafe-jafe boobu noonu.
Maître El Hadji Diouf nee na loolu amul, ah, nee na elle se porte très bien.
Bon, xam nga parole d'avocat moom, voilà, dafa am waa léegi. Kon pour démentir loolu, na def sortie publique wane ne maa ngi nii, ne fang maa ngi nii taxaw wax ni dara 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 ma, loolu moom yomb naa wét. Léegi nag loolee ko dal, li ko ci mën a génnee mooy mu taxaw carrément ni tuuma yi ma tegoon yëpp dara amu ci. Te loolu bés bu ko naree def, état bi da koy liquider. Donc on doit être très vigilant par rapport au cas Adji Sarr.
Ba tey ci li nga xamante ni moo ñeel Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko nag mu ngi wër li nga xamante ni moom moo di collectif yi ak mouvement ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama, rawatina nag ci li nga xamante ni moom moo di biir réew mi. Ci noonee sax collectif citoyen bu ñoo lànk, Ousmane Sonko daal di woon na fay dem, daal di woon na dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa FRAPP France Dégage, daal di woon na dem tamit ci li nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall. Ci noonee sax ñoom bëri na ay point yoo xamante ni daal dañ koy waxtaanee, waaye nag dañuy desandi ak rencontre bi nga xamante ni daal na koy def ak Khalifa Sall, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Aïssatou Diop Fall. Moom Aïssatou Diop Fall nag, rencontre be mel na ni moom àndu si, ndax nag daal dina wax rek ni que entente bi nga xamante ni daal dina am ci diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Sall sincèreul benn yoon. Ba tax na nag dañuy daal di teewlu kàddu yi nga xamante ni moom Aïssatou Diop Fall daal na koy yëkkati.
Dafa am côté boo xam ne c'est un peu rigolo. Man su ma gisee Khalifa Sall toog nii ak Sonko, dégg nga, Khalifa Sall nga xam ne depuis Mathusalem mi ngi fi, Sonko di doog a juddu ñëw, da ngay xam ne dëgg-dëgg suñu classe politique bi dañ leen war a tàggataat. Parce que li tax li waral loolu mooy xoolal léthargie li nga ko waxee Chérif, léthargie wala hibernation, wala boo ñu joxoon wala ñu nekkoon ci coma profond. Ndax opposition ni ñu waxee ci réew nu mu amee nguur gi war a diriger, noonu la amee opposition bu war a opposé wu. Xam nga bu fekkoon ne opposition bi ñu am fii joué nañu rôle bu nekkoon seen bu nekkoon bu ne en tout cas bu nekkoon la sienne, kon jàpp naa ne dérive yu bari du fi am. Mooy li ñuy ñaawlu ñun ñëpp, ndax moo waral boo xoolee au fond moo waral coow lu ñu judd bii passé yëpp, c'est que démocratie bu nasaxal, ndaxte opposition bi ñu am dañ tàmm ay opposition boo xam ne ni de façade la. Xam nga ànd bi woon gëwuma ko man, ànd bi de façade la, du ànd bu sincère. Sonko bu dem boobu ba léegi mi ngi war buntu ba ne di fa fëgg di nemmeekoo ko kii ak yooyu. Yooyu rafet na ndax tey jàppale woon nañ ko. Waaye lu gëwuma ne mu ànd bu sincère la. Reconfiguration politique bi Moom ala kulli xaal day am te commencé na. Ndax li xew démb, li leen yëngal mooy li xew démb. Ñu bëgg ci profité na pëtaxlu ci daaye noo xaaral, def nañu épreuve de force, xaaral ñu maintenir la pression. C'est de bonne guerre, mais bu ñu fàtte mukk ne ñi génn, xale yi génn, et je le dis et je le maintiens, du bokkuñu ci benn, gëwma ñu bokk ci benn parti politique. Defe naa ko defoon sondage foofu, laaj leen ban parti nga bokk, da ngay dégg ñu ne parti Sénégal, ndax ay Sénégalais yu mer ñoo génn. Bokkuñu ci benn kuréel politique. Kon ku taxaw fi di foyee sa xel naan Sénégalais yi maa tax ñu génn, juum nga. Sonko dégg naa ko mu naan waaw bi secousse la, seconde vague bi gën a metti. Loolu ay njuumte la.
Mu ngi noonu, dañuy daal di génn ci lu ñeel Ousmane Sonko, daal di wax ci ki nga xamante ne nii moom moo di le président Macky Sall. Moom nag daal dina jël dogal bu bees, daal di koy jëmale ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di fonctionnaires yi. Moom Macky Sall nag, lu mu daal di dogal rek moom moo di yile fonctionnaire dafay daal di dakkal lépp loo xamante ne nii carburant la ak lépp loo xamante ne nii assurance la ak li nu mel, ñoom ñoo koy jëndal seen bopp. Ba tax na nag depuis 1er mars rek am na ci yenn fonctionnaire wu état bi yoo xamante ni dañ leen daal di jox li nga xamante ni moom moo di ay indemnité yoo xamante ni nii daal dañ koy daal di jagleel ci li nga xamante ne nii moom moo di gestion wu seen ay oto ak li ni mel. Ba tax na nag montant boobu mu ngi toll ci 700 000 francs CFA, wala sax mu toll ci li nga xamante ni moom moo di 150 000 francs. Somme bi nag dafay daal di varier, loolu nag lañ leen di jox par mois. Waaye nag la nga xamante ni nii moom moo di Macky Sall, moom nag mel na ni loolee la bëgg a dakkal. Looloo waral nag désormais ñi nga xamante ni ñoom ñoo di fonctionnaire wu état bi, ñoom nag ku ci nekk yow yaay fayal sa bopp carburant ak lu ni mel. Dogal boobu nag la Macky Sall daal di jël. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Tounkara, nekkee foofee ca États-Unis. Moom Ousmane Tounkara nag, gannaaw bañ ko tegee loxo, moom nag liñ koy toppee rek moom moo di menace de mort ak li nga xamante ni nii moom moo di terrorisme. État bu Sénégal daal di koy porter plainte. Li nga xamante ni moom moo di FBI nag daal di koy teg loxo. Waaye nag dañoo daal di jotoon information comme quoi kii di Ousmane Tounkara dañ ko daal di libéré. Waaye nag information boobu noonu fake news la, ndax nag dara amu ci. Ba tey jii nii kii di Ousmane Sonko, kii di Ousmane Tounkara mu ngi fi nga xamante ni moom moo di ca loxo autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum immigration foofee ca États-Unis. Ci noonee sax, ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Mansour Diop, nekk foofee ca Sen TV, moom nag daal dina si àddu di ñaawlu aussi kàddu yi nga xamante ni nii moom Ousmane Tounkara daf koy daal di wax. Ñu daal di ci jël benn extrait rek te ñëwaat.
Ba sori Sénégal sotti suñu ginnaaw, loolu du problème. Dinañu dem, dinañ leen yóbbaale yéen. Kii di Antoine Diome, kii di Macky Sall, kii di defkatu ñaawteef yi, yéen dinañu dem, dinañ leen yóbbaale. Notre plan est bien dessiné te du leen bàyyi ginnaaw. Bu ma leen ko waxee rek, gëm leen ma. Du benn xale boo leen di jàpp, du benn téléphone boo leen jàpp foofu. Le plan n'est pas dans ses téléphones, le plan n'est pas avec ses enfants, le plan est déjà dessiné. Yéen di ngeen ñàkk seen bakkan. Yow Macky Sall ak ñi leen wër, bind leen ko ne leen Tunkara lii la wax. Dem leen nag ngeen report de, parce que FBI chaque jour ñu woo ma. Chaque jour je suis appelé ici ne ma Tunkara, gars yi nee nañu lii, gars yi nee nañu la. Loolu du problème, ndax Tunkara ragalul dee. Yéen a ragal dee. Tunkara ragalul dee de, déedéet. Mais yéen moom, incha Allahu Rabbi, dinañu jël seen bakkan.
Internetu Feeling Dakar, cant ngërëm ñeel na leen. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar.